Ah, foofu baax na.
Mon plainte.
Ah, kon ñu dem. Ah, en attendant El Hadj di ñëwaat ci Air Sénégal. Ci yéen a kaay ay ca door ko yéen a kaay groupe des médias La Tribune, bruit bi bari na lool. Baax nag, Aminata Touré la ñu koy door. Aminata Touré, xam nga moo àndax bruit. Aminata Touré dafa àndax bruit, moo tax tey revue de presse bi àndax bruit. C'est que man dama bëgg Aminata Touré. Non, franchement, man dama bëgg Aminata Touré. Aminata Touré dama ko bëgg tey, puis c'est une brave dame bu engagée. Xam nga, bëgg naa loolu Aminata Touré nag. Donc li ma ko bu ma amoon li ma koy kii, dama naan kat wàcc si terrain bi, dem lijjanti ji askan wi, duggal def say tournée, bàyyi fi coow yii. Coow yi da nga ko fi baax, wàcc dem fekk ji askan wi. Xam nga, parce que nag assemblée nag 14e législature bi, yaakaar ne léegi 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 ñu daal di koy tas, ndax 2024 ñëw na ba noppi, ñu tëgg ay élection. Te comme am na ambition samp ndëndëm, na bàyyi coow yi, wàcc si terrain bi, dem fekk ji askan wi. Ah.
Luy ambition am ci coow li?
Samp ndëndëm.
Non, ambition mooy Waaw.
Coow affaire kii bi nii. Yan ambition la sam combat bi, politique wala kii?
Li ma jàpp mooy du ma leen bàyyil, du ma leen may dara.
Non, du ma leen may dara.
Waaw, loolu may wax.
C'est de bonne guerre li ñuy wax, c'est de bonne guerre.
Mais ñoom kii di xuloo, kii di fay, ñoom lan lañ ci gagné dans tout ça?
Kii di.
Non, xam nga kii di xuloo, kii di dóor, kii di fay.
Xam nga maam coow bi lan la? Aminata Touré bëggoon nañu def ko président de l'Assemblée nationale, defuñu ko mu ni fii kenn du fi am jàmm. Man opposition bi bu nu ñu mën a digérer Aminata Touré mooy sama problème. Parce que yi muy wax ñun dañu ko caa jiitu, ay problème troisième mandat, loolu wax nañ ko mat na léegi 5 ans. C'est quoi son problème moom? Lan ak pour victimiser wu ci kanamu Sénégal, pour xëy na am benn tour. Pour ah, problème personnel. Ñun nag nañu fexe ba askan wi problème personnel bu mu ñu intéressé. Moom 2012 ba léegi, c'est vrai que militante première heure la, xam nañu loolu. Mais lu tax ba léegi nag après mu jékki-jékki di dox ni muy doxale léegi? 12 ans yi jiitu nag moom bokkuloon ci gestion bi. 12 ans yi jiitu bokkuloon ci ay création créé yi, nekku fi ministre, nekk fi premier ministre. Mais honoré wuñ ko ñaata yoon ci biir nguur gi ñu nekk. Mais bu génnoon te boole ci noppi, Aminata Touré mënta dominer géewu opposition bi ci Sénégal, parce que ñun jàppe wuñu ko comme opposante, dañu ko jàppe ku nekk nguur gi. Loolu la ñu xam, loolu la ñu gis. Mënta ŋàññi Macky Sall ba mu saf nit ñi. Yàlla dëgg dong la bëgg.
Assemblée nationale moom non inscrite la fa woote. Donc député non inscrit. moom Aminata Touré.
Xanaa tey Attends, yow mën nga attends mam.
Waaw.
Kañ la woon élection législative yi?
Yàggul.
Du mois de juillet.
Juillet.
Ci ban mois ngeen nekk? Octobre.
Ñoo ngi
août, septembre, octobre. 3 weer. Nga jiite listu campagne Benno Bokk Yaakaar. Ñu gagné élection yi, dem Assemblée nationale, nga nekkaat député non inscrit. Paradoxal. Intérêt personnel la loolu la, du ci yóbbaale Sénégalais yi. Aminata Touré du génn ci gestion wu Macky Sall. Jamais.
Aminata Touré nee na wax fa dëgg neex Yàlla, nekk président ba pare, sa njaboot, say doom, sa jabar, sa goro, sa umpaañax, ñëpp ba ci mbindaanu kër ga bëgg yi occuper yenn poste de responsabilité yi, loolu ci boppam faw mu dakk fii ci réewum Sénégal. Mortal combat la woote.
C'est juste une question, hein, une question de la part de quelqu'un. Moom ba mu nekkee woon ca wegu Macky Sall, on va dire, moom xamoon na ni que ni lii amoon na.
Waaw, xamoon na ko.
Lan moo tax xeexu ko woon à l'époque?
Waaw góor waay Yacine.
Voilà, Aminata Touré tàng ba nga xam ne yaa ngi woon ci biir nguur gi. Aliou Sall mi ngi woon caisse de dépôt et consignation. Njabootu rakku kii la Macky Sall, te pourtant nee nañ kaasu ko woon. Kooku loolu la bëgg a wax. Donc pourquoi nga bàyyi ba génn tey bëgg ko kaas? En tout cas am na ñu nga xam ne nee nañ nag waroo ko fi kaase.
Nekk mbokk président, boo amee njàng ndax daf laa war a xañ nga am takk tan ndomba tànk.
Le mérite dépassé wu ci.
Aliou Sall Préfet yaa ngi fi, kenn waxu leen. Inspecteur yaa ngi fi, kenn tudd leen. Aliou Sall de formation ENA. France ñëw léegi mérite wul moom lu mu doon. Gestion laneen la, nomination laneen la. Bu ko mérite nañ ko fa teg parce que mbokk président la. Loolu mooy lan.
En tout cas, Proposition loi bi mu def sa Assemblée nationale te bëgg koo def moo di njabootu ka njiitu réew, maanaam président Macky Sall, xam naa moom la sa visé.
il faut ñu bàyyi yooyu quoi.
Donc yenn poste yi kenn waru leen koo jox, ndax nag dañu koo jigee bu mu ëpp. Mortal combat la woote. Waaye nag yéenekaay bi nee na am na Touré lu ko metti du lenn lu dul Amadou Mame Diop mi nga xam ne moom la ñu tànn ci place am ngir mu jiite Assemblée nationale. Bu fekkoon tey moom la ñu tànn, kon coow daam. Amadou Mame Diop la président Macky Sall tànn, mu nekk cere ji doo ci du ma ci lekk, waaye dinaa ci këpp suuf. Yéenekaay bi loolu la wax, du samay kàddu. En tout cas Air Sénégal suspendre na ay yenn ci ay volom destination ci Afrique centrale. En tout cas faiblesse performance financière, loolee moo tax wàllum koppar gi jëndee fukk jaayee juróom googee la mën ta wéyit, tax nag yenn destination ci Afrique centrale daf ko dakkal. Ñu dem ci kër gii di Poste. Kër gi di Poste, yaakaar naa ne fu mu nekk nii ci ay jafe-jafe rek La ñu nemmeeku: salaire non payé, exploitation à l'arrêt, gestion approximative. Laaj ko góor gi Yacine Boy, ñoom fu mu nekk nii, ñoom fayeeku seen i salaire sax da leen a të. Retraité pour ñu dem seen i pension, ñu ya fay jaare pour ñu fayeeku ko sax ay problème yi neen la. Donc ñoom ci boppam da ngay gis ku yor chèque war faa dem retiré ji, mu nekk ay problème yi kese. Comme ñoom liggéeykat yi seen i salaire jotuñu si, keneen ku fa yor sab chèque bëgg kaa retiré, jàppal ne kon yow yaa ngi ci biir loo bi. Donc poste mi nga xam ne kërug Sénégal la, fu mu nekk nii mi ngi ci safax witta, daanaka nag dee na ba noppi. Te nag sous perfusion ga mu nekkoon sax, fu mu nekk dañ ko dindi, dans le coma la dugg fu mu nekk nii.
Mort programmé la.
Mort programme.
Ah oui.
Kon nag mi ngi dans le coma. Kon nag mën nañu ci liñ ko branché rek, bàyyi ko mu dee benn yoon te andi leneen. Xam naa peut-être fa la ñu jëm. Yéenekaay bi dikk na ci, yéenekaay bi dikk na ci muezzin bi nga Mimi fu mu nekk nii mayu leen dara. Xeex bi engagé na ko te fas new ci dellu ginnaaw. Walf Quotidien foofu la génn. Le vrai journal dafa ñëw ci Macky peaufine son image. Waaw, fu mu nekk nii nag ñàngal fu mu nekk nii nekkatul ñàngal Sàll, waaye fu mu nekk nii neexal Sàll, ndax foo ko fekk nag ñàngal ga mu daan def, gis nga photo bi ñandi sax, fu mu nekk sourire bu rafet la andi moom président Macky Sall, ndax foo ko daan fekk day fas kanam gi mel ni ku am lu mu mere, ku ko mere, ku mu mere. Mais fu mu nekk nii doxalinam gi nga xam ne moom la ñu gis jamono ji, président Macky Sall doxatul si dara ñàngal, jënd na galaas di dox si jàmm, woote jàmm, fekk ji askan wi déglu leen. En tout cas loolu la ñu gis. Yéen kaay bi Le vrai journal nee na fu mu nekk président Macky Sall mi ngi defar image am.
10 ans après.
Ah.
10 ans après.
10 ans après, waaw, 10 ans après. Birame Mente nee na pourquoi nga xaar 10 ans après di doog a defar sa image, ah, te waroon koo mën a njëkk. En tout cas fu mu nekk nii daal ci loolu lay dox. Aminata Touré ba tey ci Vox Populi dafa ñëw ci accéléré li nga xam ne moo di guerre bi contre Macky. Kon nag leer na moom li muy dox nii yëpp ngir nag dal ci kaw président Macky Sall la. Yéene kaay bi di Vox Populi loolu la wax. Présidente bu mouvement Karim président nee na wax fa dëgg neex yàlla, faw Karim Meïssa Wade mii ñu wax ko dëgg, wala ñëpp ñu koy wax nañu dëggaat procès bi, nañ ko wax dëgg. Loolu mënul ne ay gént la. Donc Amina Sakho loolu loo xam ne braquage ba nga xam ne moo am sa Linguère nag ñaaw na lool. Benn jaaykat, maanaam ab boutique la ñu song, benn jaaykat la ñu sa faat, soq bal mu faatu, ñetti jëli ci ay gaañu gaañu, koppar bu bari nag daanañ ko yóbbu nañu ko, gaañu def mbir ma kon daw nañu. Commission bi nga xam ne nag seen proposition gannaaw ba ñu waxtaanee def nañu ko, muy jëm ci wàllum location bi, suukar si, wàllum wér-gu-yaram gi ak mesures yi nga xam ne ni daanaka jël nañu ko ngir nag askan wi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw, wala askan bi ci boppam mën a gis seen bopp ci njëkku cher yi nga xam ne warees nañu ko mën a wàññi te góorgóorlu yi mën cee gis seen bopp. Le Témoin, la bataille pour 2024 déjà ouverte. Cheikh Kanté moom nag lancé na combat bi, combat bu troisième mandat bi. Moom Cheikh Kanté bu moom it Aminata Touré lancé moom it xeex bi jëm ci troisième mandat du fi amee. Moom Cheikh Kanté moom it soobu na ci, waaf na ca géew ba, parce que ne jàkkaarloo képp ku bañ troisième candidature wala troisième mandat. Aminata Touré ci Sud Quotidien moom ci boppam dugal na kayit gi sa Assemblée nationale ngir nag mbirum dynastie daal Fay Sall gi nañ ñuy doxalee ci nguur gi, loolee ci boppam ñu daal di ko fi jëlee. Dysfonctionnement protection civile fii ci réewum Sénégal, nee nañu nag dañu seetlu nguur gi ci boppam moom dafay ñëw médecin après la mort, tabax bi day daanu ba noppi wala accident am ba noppi, nit ñi faatu si, mu doog a dikk. Ibou Sané, professeur la, sociologiste politique c'est université Gaston Berger bu Ndar, nee na dafa mel ni kon état na muy doxalee dafa mel ni askan wi jafe-jafe yi ñuy dund wala problème yi nga xam ne ñu ngi koy dund seen ñàkkum kaaraange intéressé wu ko. En tout cas loolu la ñu gis ci ak doxalinam. Source A dafa ñëw ci Elimane Dia mu nga xam ne moom la ñu faat si braquage ba amoon foofee nga wax ñu wax ko sànq sa Linguère. Moom du ñàkk mooy borom boutique ba, benn boutique la ñu song daal di soxbal borom boutique ba bu daa doxe fa ñàkk bakkanam, moo di Elimane Dia. Am na ñu nga xam ne jël nañ ci ay gaañu gaañu, ñett gaañu daw nañu. Mi ngi xewee sa Jagali village la bu nekk foofee sa Linguère. Sonko, Karim Meïssa Wade, projet mort-né bu création d'une coalition regroupant PUR, Taxawu, PDS, PASTEF. Projet boobu tax jotul woon juddu. Donc nag moom yaakaar naa ne nanu fa nu ko doon toggee fa la yem. La ko waral nag, Karim Meïssa Wade moom dafa sàkk woon quatre membres fondateurs yi ñu am ku si nekk benn droit de veto. Loolu nga xam ne dana tax ñu mën a s'opposer ci adhésion bu mouvement wala parti qui ferait la demande. Loolu Karim Meïssa Wade xam na ko. Te nag Karim Meïssa Wade moom bëggul woon sax Aïda Mbodj ak Cheikh Tidiane Dièye bokk ci grande coalition boobee. Xam lu ko waral nag, xam lu waral. Ousmane Sonko moom dana ko mukk, loolu du fi am. Loolu wax fa dëgg na yaa fekkee loolu nga bëgg ñu taxaw benn coalition bu mag, Aïda Mbodj du si bokk, Cheikh Tidiane Dièye du si bokk, la ngeen jote lijjanti leen ko ailleurs, waaye du ci biir coalition bi. Daxal fa wi.
Moom Karim, Ousmane Sonko loolu la tontu kii di Karim Meïssa Wade. Rewmi Quotidien dafa ñëw ci Macky est-il pris en otage jëm ci troisième candidature bi. En otage ou pas, jàpp leen ne kon kii di Aminata Touré nee du ko may dara, troisième mandat du fi amee fii ci réewum Sénégal. Te nag nekk président ba noppi nag jël poste yu saf suukar yi jox ko say mbokk, loolee ci boppam dootu fi amati, ndax proposition de loi la bëgg a dugal sa Assemblée nationale. Aminata Touré, Mimi accélère la cadence. Ah kay, moom moo ko wote woon, moom la ñu gis ci Le Quotidien. Fu mu nekk nii, diggante Bennoo ak nag Aminata Touré, yaakaar naa ne sëy bi tas na. Xanaa ku nekk gàddu say bagage dem rek moo ci des, donte ñu ngi ci kër gi ba léegi, waaye ku nekk tas na. Ber nañu seen i njël, Aminata Touré ber na jërëm, waa Bennoo ber nañu seen jër. Donc doxalin gi wuute, accéléré na cadence gi, fës yéene jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Aminata Touré si loolu lay dox jamono ji. Le Mandat foofu la génne loi limitant l'exercice de fonction ak lu lépp lu soxal nag wàllum liens familiaux yi. Mimi Touré dafa mel ni ci loolu lay dox ngir xeex ko. L'Observateur dafa ñëw ci loyer ak hausse de plus de 38 %, ak yokkute am na si de ci njëgal location bi. Tey la gën a cher nag fii ci réewum Sénégal, donte nag nee nañu dañuy wut solution, ndax dana am solution am déet, lu mu ci manti doon, cher na lool nag. Yéenekaay bi dikk na ci. Ñu jàll ci Libération, deux morts après l'explosion donc d'une turbine usine structure en acier. Loolee sa jam ñaajo la. Xam nga ne usine ñebbe moo amoon ña sa faatoon, bii nag sa jam ñaajo la. Beneen explosion, ñaar ñoo si ñàkk seen ak bakken. Ñu dikk ci loolu. Ñu jàll ci Les Échos, dafa ñëw ci rapport troisième trimestre ba nga xam ne commission bu données personnelles def na ko. SETER, Sonatel, Total Énergie ak Brioche Dorée dañ leen épinglé ndax diffusion de données personnelles. Aminata Touré ba tey dikk na ci yéenekaay bi. Ñu jeexalee, yaakaar naa ne 59 jot na. Mimi veut une loi bu nga xam ne ni anti préférence familiale lay doon, maanaam nekk président jël mbir ya jox ko sa mbokk. Loolee ci boppam la bëgg mu dàkk.
Ndiassane nga xam ba mu existé booba ñu judduwuñu. Faut arrêter quand même.
Waa Ndiassane nee nañ Habib Niang moom la ñu ko
politiser quoi, di caaxaane nit ñi ak suñu diine ji.
Ndeysaan, waa Ndiassane uyu leen kii di El Hadj
Waa Ndiassane defuñu loolu de. C'est que titre bi ak yi moo kiiwul.
Moo ànd, ça ne rime pas.
Woowal porte-parole Ndiassane nga xool. Amuñu benn parrain désigné. Ñooñu benn parrain bi ñu am mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
En tout cas mooy borom ngénte.
Mooy seen parrain.
Privilège yi si Odia.
Ak apparement yi.
Daal dina ciy ñëw. Ak nag Aminata Touré ba nga xam ne bañ na président Macky Sall ak nag gorom, gis nañ di jaay ja, ñoom ñëpp ñu ngi ran pour bëgg a yëg sa ascenseur, mu ne leen mukk di ci dal, ndax nag la muy bañ moo di nekk président ba noppi jël ci say mbokk daal di leen teg fa nga xam ne nii mooy fu neex fa, fu mbaxus gi. Loolu ci boppam la bëgg mu dakk. Aminata Touré ak ay mbiram Odia foofu la génne. Omar Diakité tey jii si yéene kaay bi. Kon nag El Hadj.
Da ngay titre.
Aca, jox naa la ko. Ah, kon jotoo ko.
Dikkati naa, mii ngi ñëw. Le Quotidien ni ma Mimi day yemul rek ci ñëw, waaye dafa accéléré la cadence. Fa Tribune yéen kaay daal di may xamal ne Mimi Touré kay saa si tembe mortal combat nag la woote digganteem ak président Macky Sall. Moom Mimi Touré ab loi ci moom la bëgg a bind dëxëñ daal di tartar rek moom jëme Assemblée nationale. Loi bi lu ko sabab, yéen kaay bi des média bi ne ma kaay ma nettali la li xale yi naan defante xeebu ma ci liir buy doog a juddu, waaye Mimi Touré day tànk yi mu jël saa si tembe ci defanteeg président Macky Sall xeebu ci lenn. Tribune ne ma proposition de loi bu Mimi Touré bi tënkuwul nag ci lenn lu dul nag képp koo xam ni nii da nga jege président de la République, ngay cib njabootam wala goro wala lennam, maanaam daal yow liggéey ci république bi mënatul ne. Mimi Touré ne goro président, mbokku président mënatuñoo liggéey ci lépp loo xam ni moom président de la République da ciy tabaate. Yéene kaay bi ne ma loi Mimi Touré bii day bu jàllee dana metti lool ci président Macky Sall. Critique yéene kaay ne ma tàmbali naa metti nag ci Assemblée nationale, ndax saa si tembe daw gi daw jàng mënatu la nekk, ndax kenn ko absenté rek mën ngaa yàqal sa groupe parlementaire mbaa nga yàqal opposition mbala pouvoir, ndax benn wot bu ci manqué keneen ki mën naa jël ndam la. Waxtu woowu moom président de la République Macky Sall, Le Vrai Journal ne ma mi ngi capp-cappal de di defaraat nag taaram moom président Macky Sall ngir Sénégal bu doonub jéeg la gën koo bàyyi xel moom président. Las yéen kaay ne ma ci wàññu njëkki dafa mel ni la koy njëkkee de. Am nay mesures yu doy waar yoo xam ne jël nañ ko, ñu war a wàññi ceeb, wàññi meew, wàññi suukar, waaye nag xool nees def ba jën gi daal di bari lool ci réewum Sénégal daal di wàññeeku. Lu yaas gi las yéen kaay ne ma moom président Macky Sall day mi ngi ci xeex Wàññikoom. L'Observateur ne ma ña président Macky Sall tabboon ngir ñu saytu dëgg-dëgg la nag lan moo yokk ci réewum Sénégal ak lan moo waraloon ak yokkuteem, xam le nan ni luyaas gi da ci 100 boo jël 38 yokkuwaat na ko ci réew mi. Gaa yi nag daal di wax président Macky Sall ay porox ndoll yoo xam ne bu ca jaaree fii ak benn fan ci weeru janvier 2023, location day daal di wàññeeku ci réew mi. Las yéene kaay ne ko janvier gii moom président Macky Sall fas na yéene wàññi location. Momar Ndaw Ascosen ne lu metti sénégalais yi, bailleur yee leen ko teg, borom kër yi ñoo cheral location bi mar day taali. L'Obs ne ma waaye saa si tembe gaa yi ci boppam daal dinañuy xamal président Macky Sall nag lan moo waral nag yokkute ak njëg gi, xamal ko ni nag bu jaaree ci taxi yi daal di wàññi mbir yi, saa si tembe léegi mu daal di rës ci réewum Sénégal. Denrée yi dina wàññeeku, fourniture scolaire yi dina wàññeeku, la nga xam ne moom la ñuy fajoo ci réew mi sax boo maytul dina amuk wàññeeku. Tribune ne boobu agent yu poste yi day ña ngay fàttali président de la République Macky Sall ne ko ñi ngi ci jaxaan na ma goo xam ni maar day taali, seen salaire ci boppam ba nii kenn fayu ko, liggéey bi daal dinay taxawandi, liggéeykatu poste yaa ngi ñaxtu. Le Quotidien ne seen coono gi day kenn tegu leen ko daanaka ku dul président de la République Macky Sall ak yokkuteem salaire gi nga xam ni moom la woote. Boobu L'Enquête Quotidien daal di may xamal ne retraité yi day ña ngay souffrir lu doy waar foofee ca poste. Tribune ne ma Air Sénégal Afrique centrale dematu fa. Le Quotidien ne ko sunu compagnie baa ngi gën a daanu rek de. Las yéene kaay ne protection de données personnelles daal dina ñuy nag ne niib loxo directeur général bu LONASE, SETER ak Sonatel. Les Échos yéene kaay ne ko boole ci Total Énergie ak Brioche Dorée, gars yi day niib ci loxo lañ leen def. Sud Quotidien daal di may xamal ne fii ci réewum Sénégal ci boppam protection civile nag moo fi jaarul yoon. Moom nguur gi ci boppam dafa am ñu muy sàmm ak ñu muy bàyyi. Fii ci réew mi bâtiment yaa ngi nërmeelu, ay accident daal di am ci bërëb yu ñuy daal di liggéeyee. Libération yéene kaay ne ko tegal sa loxo ma ñëw, ab appareil daal dinay nërmeelatu ci benn usine boo xam ne mi ngi fii ci jam ñaajo, ñaari xale yu góor daal dinañ ciy ñàkk seenu bakkan. Sud Quotidien la may waxatee ngi de fekki juróom ñaari nga xam ni faatu nañ ca njaareem, fekki sénégalais yi nga xam ne ñu ngi faatu ci tali bi ci anam yu doy waar. Waxtu woowu yéene kaay bi ne ma góorgóorlu ci boppam moo jàpp ne nguur gi saa si tembe da koo protégé wul, sàmmul bakkanam, sàmmul am amam. Ibou Sané sociologue ne nguur gi day bu nu xoolee ab doxalinam dafa mel ni nag ña nga xam ne ñoo néew doole bokkul ci ñamuy dimbali ak ñamuy jàppale, waaye tam ñamu jiite seenum nguur. Le Témoin yéene kaay ne boobu mbir yaa ngi jax-jaxi. Cheikh Kanté nee na président Macky Sall dafa war a def ñaareel bi mandat 2024. Réew mi Quotidien mel ni ku naan kon ñaar wala ñetteel bi mandat. En tout cas président Macky Sall ci boppam daa mel ni dañoo jël buum takk ci baatam xoj ko jagat jagatee nag ne ko force ñetteel bi mandat mooy am. Vox Populi ne président Macky Sall na lire téere bi Amadou Ka moo ko daal di bind, xamal nag moom président Macky Sall 26 bakkaar yi nga xam ne lii tax nag nguuram gi avancé wul. Ibou Kane bourse sécurité familiale ab détournement d'objectif moo ca am. Débat ci ñetteel bi mandat. Amadou nag ne gaa yaa ngi wax ci erreur boo xam ne am na daal ci dëgg-dëgg sunu carte goo xam ne dañ koy mesure rek di bàyyi ci anam moom leen gën a lee, waaye nag ab excuse dong la, ndax ku ci nekk xam nga yoon lim la sant ak li nga war a def. Bu nekkee ni nag suñu texte yii mënta xamle ku ci nekk fa nga war a jublu. Amadou ne nañu bàyyi ca ba muy teel. Amadou ne yaama neex ñoo bokk saa si tembe moo nërmeel nguuru président Macky Sall, ndax nag mooy kaay ma xëcc la jox la. Madior Sylla journaliste bi nga xam ni moo def préface su téere bi ne kaay ma wax la nag président Macky Sall fan la daanoo, mooy mi ngi réaliser ay mbir ci réewum Sénégal lu am la, waaye nag gouvernance am ci boppam moo baaxul. Loolee nag moo nëbb lépp loo xam ne liggéey la te def na ko ci réew mi. En tout cas L'Enquête Quotidien mag may xamal ne Conseil constitutionnel ci boppam samp laaj ci moom dafa daal di jot, ndax buñ sukkandikoo ci Ismaïla Madior Fall saa si tembe nag mandat bi nga xam ni moom président Macky Sall ma nga ci kenn mënu koo soppi. Laaj ba kay moom moo di ndax président Macky Sall mën na yokki mandat am. L'évidence yéen kaay ne ma beneen laaja gi de, ndax nag moom Aly Ngouille Ndiaye ci boppam mën naa tere nag catastrophe ci wàllu mbay mi daal di am ci réew mi. Laaja ngi. Tribune yéen kaay ne ma geneen a ngi de, mooy Aïssatou Diop Fall fu muy mujjee gaayam. Yéen kaay des média bi ne ma Aïssatou Demba Cuun ma ko doon diffamé di wax ni daf leen di dàq dàq teguwul ci yoon, moo mee la Aïssatou Diop Fall yóbbu ci yoon. Le Soleil yéen kaay ne ma log poon boo ci demul kaso dem ci barzaq, ab fléau la boo xam ni gaa yaa ngi koy gën di jël di bàyyi tux mi, ndeke day jàpp say cër di yàq benn par benn laataa mu laa faat. Tribune yéen kaay ne ma réew mi dafa dëgg liggéeyu jàmbur ñu door, ndax imam bi ak porte parole bu chef de village bi ak fukki nit yeneen yu àndoon ak ñoom te ñu njort ne ñoo faat Basiru Mbay ca dëkk ba ñuy wooyee Njëy, ñoom ñëpp yóbbu nañ leen kaso. Libération yéen kaay ne ma boo moytul day seen giir dund ca kaso ba la ñuy ne, ndax nag ni ki démb yóbbu nañ leen kaso ci assassinat bu ànd ak nag ñaaw teef ak yeneen. Libération ba tey ne ma ca Kër Massar ca suufuk oto pooba ñaari xale yu góor lañ fa jàpp, ñu fekk xale bu jigéen boo xam ne xelam matul, ndeke yoo dañu koy jabaroo. Yéene kaay bi ne ma bul dem de ca France ab couple sénégalais lañ fa teg loxo, ndekete dañoo jàppoon seen doom di liif jël awra ba ak bët ba daal di lakk ak kaani ba leen tubaab ya jàppee doyuñu. L'Observateur ne ma xale bu góor bii dafa am njortu njortu kese ne soxnaam ak jabaram daal dafa am lu ñu séq, mu jël nopp xarit.
Ba ni téppét daal di dagg mel ni saa neexa yeyoon de naan alaaji aw may nopp lu mën a am. Mbokk yi, nan ñaan jàmm te ñu yendoog jàmm.